Na ngeen ñëw sant le ci ma Yàlla ci bis bi. Waaye nag mu indi système boo xam ne mosuma koo dégg ci gaa yu baax yow yéen ci waxin bi. Sëñ Muntaxa ni cant gi ren dafa am laltaay. Nee na bala ñoo sant la Yàlla Sëriñ Tuba, nan ko sant moom jëmmum ji ba noppi. Kon jërëjëf borom Tuba day daal di dugg si. Sant le ko gaa Yàlla yi ci kaw. Nee na ñu sant le ko gaa Yàlla yi ci kaw, moom Sëñ Muntaxa moo wax. Sant le Sëñ Tuba gaa Yàlla yi ci suuf. Ba noppi dellu siwaat nag ànd ak sunu sago. Keroog la Bamba téye ñu foog Yàlla ak daw Yàlla métti ni ko Yàlla rek ba doon ba dem maa ngi salaa ne ko ah da ngay génn Tuubaa rek, kanam gaa ngay xiin moom suñu daal bër bi rek da ngay génn Tuubaa, ndax Tuubaa yaa ñaan si borom ba mu aral ko fekk yaa fi nattu la fekk génnal Tuubaa mu dellu Jolof ca Mbàkke Bari toog fa ab diir. Ñu ko nag seen yaay day faatu Sëriñ bi soobee ndax borom ijaaba la, bu la nag dalee bu la yërëmee day ñaan Yàlla tekki ko takkoon du sotti. Mu dem Mbàkke Bari tuuti ni yaay faatu ñu desi jaare mu dellu Tuubaa ba mu àgg rek mbaxan tàmbali ak ma wax kere yi tàmbali mu yenn yan ba ba àgg ci bisu gaaw bi mu génne dem jeewal daje fa ak Iblis ci boppam. Keroog Iblis daa wax ni mbër mu fi jaar dama daa yeb de. Keroog ba Sëñ Tuubaa yéegee tund jawal jeewal ci tuur rek mu gis fasu nasaraan yi seen bari fetale mi ngi mel ni toolu dugub mu focc ndax bari xaw ma cur nit ku ñëw raxu leen ku dul interpellé. Keroog bu doon kuy tiit dana tiit. Sëriñ bi ci waxtu woowu daa bëgg jàpp julli, ñi àndaloon bëgg a naan ndox. Si Amadou Lamine Diop Dagana nee na ñu gis jëmm joo xam ne xamuñu ko xamuñu mu yor ab këll. Sëriñ bi ne ko nii la ñuy sabla gi mu defal sëriñ bi, sëriñ bi daal di jàpp kàmbar bi daay taxaw ne ah sëriñ bi kon jébale na boppam. Kàmbar julli gi allahu akbar ni mu yëkkati ñaar loxo jël sëriñ bi joxe na boppam. Julli julli gi yàgg topp di lawraat ba nit la ñëw ñu ko sëriñ bi ni leen damay fanaan. Ñun ko dee borom Ndar rek merle moo nekkoon Ndar mooy borom Leclerc moo nekk Louga moo ki gën a ñu gën a bañ Sëriñ Tuubaa ci la ko. Sëriñ bi ne damay fanaan sama borom jox na ndigalul fan foofee nag ahlu badr gépp jógoon. Suñu borom ni leen yéen waa ahlu badr inna abdi wa xadimi rasul axrajuhu fijaara wa saara munfarid sahidu anni yawma bi anni waahidun minhum. Seede leen ni tey jii sama jaam bi Xaadimu Rasuul tey ci yéen la bokk. Si yéen ñëpp seede leen ahlu badr gépp seede ni seede nañ ni ci ñun la bokk. Képp ku jóg yëkkati bi ko gàcceel jëme ci ñun dana la torox. Foofu la bind ne adani Allahu min ahli badri alayhim ridwaan moo li xam Yàlla limaale na ma ci ahlu badr. Moo tax ku jàng arab yi ñëw dem ci réew yëkk ñëw di weddi ni bokk ci ahlu badr mënta la am kasab ci dafa jënd de jaamu Yàlla yóbbu ko ci julli wul wurul moo ko may dani Yàlla lii laay jaay, Yàlla ni ko natt bi laay jaayee boo amul bàyyi fu mu neex bàyyi fu mu neex bàyyi. Fi ne nii kun ne woon woor fukki fan am tuyaaba sang ba neex a bañ a war doom bakka. Sëñ Tuubaa daa gis natt bi jeex ren ni dama koy jënd ni ko mbaxaw yi ni leen ko jaay mu daal jënd. Kooku julli woon mënu fa àddina. Kon ku ko weddi weddi nga Yàlla. Léegi nag gaa yi baax yi dañoo waxal ni ahla maqamati indallahi fi haza zaman iskaanu tawhidi fi xalbi. Yàlla seen borom moom la ka fa ëpp maqaama mooy ki gën a am tawhid, waaye jamono ji toll ki ëpp maqaama ci Yàlla mooy ki gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Danaa indi lay burhaan lay indi leer. Sun borom la mu gënoon a bëgg ku ko defal Sëriñ Tuubaa moo ko ko defal. Moom muy dogal sun borom te jaamu Yàlla yëpp na ko dogal bi Yàlla ci gën a mag. Na ko dogal bi Yàlla dëkk mooy bëgg nii Sëriñ Tuubaa ni ko Yàlla def nga nangu. Moo tax mu daa wax ni mbooloo mu ngeen fekk ñu toog kama ci gën a bëgg moo ci gën. Sëriñ bi yàlla yéen ba jeewal lu bari xew na Iblis keroog jëmm ma ñëw de. Keroog Badar Iblis daa suppi ko jëm bokk ci yéefar yi. Wa iz zayyana lahum seytaan wa qaala laa xaaliba lakum al-yawma wa inni jaarun lakum falammaa taraa'at al-fi'ataani nakasa alaa aqibayhi wa qaala inni barii'un minkum inni axaafu inni araa maa laa tarawna inni axaafu. Keroog jee Badar Iblis daa soppi ko jëm bokk ci keroog nag Badar jeewal tam jëm ci Yàlla.
Dama daa yem, waaye kii sama bopp rek ma si def. Sëñ bi ni Allahu akbar, jubal borom. Iblis añ yeer ba sës, rañaan rek bëgg a rañaan yéen Sëñ Tuubaa yëkkati ko teg suuf, te bu ko daaneel ay am. Ba mu dee ba dugg ci yéen Sëñ Tuubaa, sëñ bi jël loxoom ñaari baaraam yi njett ko si loxo, def njett ko, jël tànk bi ni ko dox ci suuf. Iblis ni wooy ni ku mos a woote jëm ci Yàlla, yaa si gën a sew ay yéen, waaye yaa si gën a dis. Sëñ bi daal di bind law laa xaw bay ko dunya bil axirati la xaatalahu ahlu badri iyaan. Yan bi mënoon naa xëy Mbàkke Bari gont si waat ñëw tàkkusaan ñibbi si waat. Sëñ bi mënoon naa bañ a yëpp jeewal lay doon ndax fa la dal, waaye su demuloon su jàlluloon Ndar jàll ci géej gi rek yan bi sotti. Kooku mooy sëñ mu yendu yan bi bu kenn musta yan wala laaj ñàkku ma ak Sëñ Tuubaa nee ko daa mu yan lu kenn mënta yan. Ñu ne ko laaj ko ne ko sa sababu tukki bi la ko war a mu ne inna Allah sababu xaybati anna Allah arada an anal minhu jaa. Yàlla daa bëgg ma am ci moom daraja, suñu borom daf maa bëgg ma am ci moom daraja, moo tax moo waral sama tukki bi. Daraja ki ko am ci Yàlla lu bëgg ci Yàlla, Yàlla defal ko. Moo tax mu ne tari tawaytu tariixal xam yi waxtu tidaahi wala xat-xata haajaati bi rawdi wa tasi. Loo bëgg rek suñu borom defal yooni gaa Yàlla yëpp Yàlla dama ko taxaw. Arada an anal minhu jaa waaye nag kon xaadiman fii law mi may liggéeyal yonent bi ci la sax. Rasulullah ba tey mi ngi dund te du fi jóg ndax la amul xam Yàlla dafa génc ak dundam. Fekk nekku si nekku asamaan ak suuf mi ngi fi, leer Rasulullah moo koy alimenté. Fekk loolu nga am mbaaxu Sëñ Tuubaa gi di liggéey Rasulullah. Fekk asamaan ak suuf Iblis di fi nekk ci kaw suuf, l'islam di fi nekk, Rasulullah leer gi mi ngi ci kaw suuf du fi jóg mukk. Mooy alimenté Kaaba ga, mooy alimenté bërëb Yàlla yëpp ci kaw suuf. Waaye fekk Rasulullah leer gaa fi, Xaadim Rasul di doon ci kaw suuf di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Antal karimu anal xadim dëhran udiimu udiimu mooy daaw ma ngërë ci kasa. Kon Yàlla dafa bëgg ma liggéey Rasulullah ci lu sax. Waaye nag kon saafi andi xam yi nag moo tax ñëpp war a gëm Sëñ Tuubaa sant ko te nangu. Yawmal xiyaamul akbar ramu fa daa yombul. Sëñ Tuubaa nee na Rasulullah may yëpp la ko suñu borom jox. Ba mu jógee xam ne kenn mënta am dara ci Yàlla te jaaree ci Rasulullah, laa jëkk di ko tagg samay xalima, samay daa, sama jot, sama yëngu, sama dal, sama lépp ma jox ko. Di ko tagg ba deseegul dara lu may ram ma ko suñu borom jox. Suñu borom sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bu nekk Yàlla jox na la ñaan boo xam ne loo ci ñaan ci Yàlla jox la ko. Ma yëkkati sama ñaan denc ko ba yoma xam mooy ram sama xel. Fii ci àdduna laa koy tagg ba ramu ba muy ramu xel ma ëllëg mu yëkkati ko jox ma. Wa habali xayra wala safa fii man ahab moom jamaa. Kon may ya suñu borom may Rasulullah lépp nee na summi ne ko ba mu set jox ma ko man si. Mu liggéeyal Yàlla liggéey bu rafet ba suñu borom gërëm. Liggéey Rasulullah liggéey bu rafet ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gërëm. Liggéeyal góor Yàlla yi ci kaw ñëpp mooy usrital muxarrabina, Jibril gërëm ko, Mikaayil gërëm ko, Israfil gërëm ko, Asraayil gërëm ko. Mooy li suñu taxaw di ko sant gaa Yàlla yi ci kaw. Góor Yàlla yi ci suuf si Ahmadu Tijaan Sërif, si Abdou Xaadir Jilaani, Abu Hasan Saasali, ma liggéeyal mun gërëm leen. Mooy rabbi ani sibtuhu Tijaani, rabbi ani sibtuhu Jilaani, rabbi ani sibtuhu Abul Hasan, muy góor Yàlla yi ci suuf. Xusrital muxarrabina matbaha rabbi ani xulafa arbaha mooy Abubakar, Omar, Ousmane, Aliou gërëm nañu. Kon nag képp ko dem ba ñëw ak noo mën a toll te gërëmoo man Xaadim Rasul, man lam yakun yarda anni fal karim radiya anni ridan si ngërëmu Yàlla doy na ma sëkk. Kan ku ma gërëmoon yaa xam sama ngërëm doy kooku mooy sëñ liggéey bi mu liggéey ba ma sëkk nag, natt bu nañu teg ko ci duñ ko waxtaanee ba liggéey ba mat. Mu ne seen borom yaa ma ne woon ku liggéey liggéey bi ma jox la lii. Seen borom ne ko inna laa laa yuxliful mii'aad. Sëñ bi ne ko fa nga bëggoon ma àggale ko fa, àggale naa ko fa ko sut. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaa ne woon danaa ko liggéeyal liggéey ba gën, mun ko waaw, mun ko liggéeyal naa ko liggéey bu ko kenn mës a liggéeyal. Kon liggéey baa ngi suñu borom ne kon may naa la àdduna, may naa la àllaaxira, ndax mën naa ko bind? Mun ko waaw, malakani dunya wa uxra lahu bisri laa ilaaha. Doyul de, may naa la mbindeef yëpp, mën naa ko bind? Mun waaw, simaamul wara asri la dalaay fi yëpp. Ndax ku jëf li Yàlla sant ak ku jëful mën nañoo bokk? Déedéet. Nasaani minal wara baaxil xadim adamani bi annahu abdul xadim. Yàlla daal di jël mbindeef yëpp sepp ma ci seen biir teg ma nële, ne ma yow bokku ci mbindeef yi, beru nële ci man nga bokk. Ma ndaxte ni inda xiyaari jundika ña Yàlla tànn gaa yi baax yëpp suñu borom teg ma ci seen biir, tagg ma ci tagg boo xam ne musul ko tagg. Moo tax ma ne baana li kulli Man lahu wilaaya. Gaa yi am Yàlla, xam Yàlla, àgg ci Yàlla dëgg, xam na ni man kaw nii li xaalixal baraaya kéemtaan laa ci kéemtaan Yàlla. Kooku bu ñu ko doon waxtaanee fii ba diwén du fi jóg. Sëñ bi laa doon bëggal ci jëmmi Sëñ Tuubaa bi woote bis bi. Bis bii nag daa nuroog bisub Mbàkke Bari ba lool, daa nuroog bisub Jeewal ba lool, ndax coronavirus. Corona bi mu jógee, Iblis jekk ko noonu, Iblis yëpp ngem, faramaso yëpp ngem, yéefar yëpp ngem, ñu ko naan arrêté daara yi bu kenn jàngati, naan arrêté jumaa yi bu kenn jàngati, bu kenn julleeti, naan arrêté bis yëpp, tàmbale ko ca Poroxaan yaay Sëñ Tuubaa. Le 2 mars la corona dugg ci réew, le 5 mars la Poroxaan. Ministre ba ni comme nga daw Poroxaan ni sëñ bi naan andi na jumaa ci mën ko dégg loolu, naan andi na Poroxaan bisu Maam Soxna Jaara kenn du ko andale ci kaw suuf, ndax mooy wajur Sëñ Tuubaa. Seen borom ba muy wax Sidna Isa da ko ne wa ummuhu siddiqatu, yaayam siddiqa la, siddiqa. Maam Jaara daa bokk ci siddiqoon yi, siddiqoon yi ci la Maam Jaara bokk de. Booy lim siddiqoon yi góor Yàlla yi jigéen Maam Jaara ci la. Siddiqatun afifatun diiniyatun mustaslimatun li rabbiha baynaha wa bayna li rabbiha. Diggante maam ak sëriñ, liggéey liggéey ba ca war diggante ma borom liggéey. Moo tax bisam coronavirus mënu ci dara. Ba mu jàllee sënam ba Sëriñ Fallu ñëw masla ni ko nan àtte Kazu Rajab, màggal Sëriñ Abdoulaye ñëw, coronavirus gàllankoor ko. Iblis di daane rek, di fir xel yi rek ba mënu mag dese ko muy màggal Tuuba. Mu ne naa ngem nag dem ca Màkkatal Mukarram, ginnaaw weeru koor jàll na aja si des naa dem Màkkatal Mukarram dem ci moom Màkk. Ñu ne kon kenn du dugg Màkk, ñu arrêté lépp, arrêté umra le 6 la 4 bii di ñëw muy bërki démb lan door ubbi umra may ñeen 200,000 nit lan coronavirus moo gàllankoor, Iblis moo ko fat lu tax ni Màkkatal Mukarram Iblis fat. Iblis ni comme daaneel naa Màkk rek, kenn du fa aj Màkk rek, kon màggal Sëñ Tuubaa du ma jaaxal. Ba nu ñëwee ci Sëñ Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, te moom moo wax ni gis ngeen fii laa koy tëjee. Sëñ Muntaxa bu màggal gi amuloon am na waxam yu dàq, te kon démb damaa wax ni kon ñëpp a yem, ñëpp a yem de, bu kenn nett na Bamba moom réew mi, kon ñu ñëpp a yem. Sëñ Muntaxa moo ne woon Sëñ Tuubaa malaaka yëgu yonent yëgu. Bu yàggul ci corona bi tamit ñëwul kenn kenn diggante borom daal di gaa Yàlla yi ci kaw xam na ni Sëñ Tuubaa ñëwul. Bu bisam bi dàqoo woon ni bis yëpp dàqoo, kon Sëñ Tuubaa yemoon ñëpp, kon wax Sëñ Muntaxa day dàqu. Dégg ngeen ci xam kon waxam day dàqu de. Waaye ba dara di lu ma cëgg ci kuy réunion bu ne def na xanaa ma sooy yëngal ba tey lu bari du ma ko sañ a wax, waaye xam nañ ci lu bari ci information yi la xam. Xanaa ma sooy ngem tap monde entier ñëpp dajale seen i milliards ak seen i alal ak seen i xam-xam. Bis bi moom faaw day daal, ndax en gan jàpp nañ Sëñ Tuubaa ca Ndar ñaar rakam yooyee ba tey gàcce la ci ñoom, esek la ci ñoom. Julli nga Sëñ Tuubaa julli woon ca géej ga ba tey esek la ci ñoom. Juróom-ñaari atumaa yo yi Sëñ Tuubaa dellusiwaat te mënuñu ko rey, dóor nañ ko bali fetal 13 bali fetal faatu. Ñu jox ko posen mu naan faatu. Ñu dugal ko si kàmbu sawara faatu. Ñu dugal ko si puuru mburu faatu. Ñu gas kàmbu mën ko tëj ko fa at, Sëñ Tuubaa mënu ko rey. Ba tey jii en ban ko franc-maçon yi jàppale la en yi la tey jii ñu jàppal. Ba tey jii ku sant Mbàkke di def la bon yaay gën a franc-maçon. Ndax buñ sañoon tey seetu Sëñ Muntaxa daj daj xeexatu lislaam de yoonu Sëñ Tuubaa bi la ñuy xeex. Ñu yëngal yëngal, waaye dama ne woon sëñ bi màggal gi day bétonnage boo xam ne maçon bi da ko bétonné bétonné ba nga xam ne kenn mënu ci. Waaw, daa wax suñu borom ne ko yaa faa ixal xalq maan bil qahri nafsi sama deret. Sëñ Ablaye Dieye daana wax ne mun wàllu yi nee na mos naa toog di firi nafsi sama bakkan. Sëñ Tuubaa ne ko waxuma loolu de, sama deret, nafsi sama deret, wa diini sama diine ji mooy yoonu murid, wa ahli sama ñooñ mooy ñi aju ci man ñëpp, suma ahli wal ak samay doom wa di xatun mbokk Yàlla dégg naa te seen borom kum dégg nëbbub seen borom kenn mën ko foqati. Sëñ bi Moustapha Moustapha la Alaaji Malick nee na ñun ñi ni tudd di tudd Sëñ Tuubaa ku ne def nga ab rëcc rëcc xafwan aw afawaati, ab rëcc rëcc wala ay rëcc rëcc yoo xam ne yaa ngi koy def sa diggante seen borom ba mu des Ahmadu. Daa ne nasa Ahmadu mun su wilaadatihi ilaa yawmi aaxir. Ahmadu màgg na diir mu juddoo ba ni mu génne àdduna mos a jëf lu naa ko bu ko defati.
Génn dénk Yàlla yëpp. Te Sëñ Muntaxa moo ne sëñ bi diira ñu ko gis ba ni ko noppee gis borom la nekkaloon. Daal ba fi jógee boromam moo ko nekkal fii. Soo ko wooyee boromam mooy wuyu. Dafa ko waaw bu waxee lii ba noppi nag ñu indi ay dossier ni ko andi leen màggal ma àggal moom àggal ko. Man kon naa jox waaye dañ leen musuma si am xalaat, amu ci benn xalaat lu dul na ko boromam bàyyi leen. Keroog seytaan yuuxu na, xam na ne bëgg du am biir jumaa ja la fanaan 3 heures ba fajar jot. Bu guddi gi moo gën a fees bëccëg gi. Sëñ Musaa Ka dañ leer guddi gi màggal xasan day jolli ba ci aras, malaaka yaa koy xool. Guddi màggal di ngeen dajee gaa yi ñëwoon ba sax ñu wër ci géew yi màggal yi mel ne suq. Loolu kon xanaa am na njàq ne soxna màggal ñëw na si jotaay. Da ngeen dajee gaa yi ñëwoon ba sax ñuy wër ci géew yi màggal yi def ni suq ba ko Sëñ Musaa Ka bind Sëñ Tuubaa te sëñ bi dundiwu. Xanaa kon soxna si mi ngi ci jotaay bi ñu xool ñoo ko dul gis, waaye mi ngi ñam ci benn coronavirus ñëw. Man de bépp ni am na jëmu ji ne man du ma màggal ndax corona. Am na ministère bu wax démb sëñ police, am na ministère bu wax barki démb ni yéen ñi dem ku ñëw dana la quarantaine 15 jours ndax du nga ñëwaat, du nga ñëwaat bopp ji iyam jam sama la waaye du ko wax bu sàggan sax day corona. Waaye billahi ci barke Sëñ Asan ku corona woon ñëw Tuubaa boo bala ngaa dem di nga wér. Te wallahi asim ku ñëw Tuubaa corona dootu la dal. Sëñ Tuubaa mooy solution. Ba islam jooyee dese mel ni mbër muy Sëñ Tuubaa ca Ndar, tubaab bi wet loo Yàlla ñëpp, sëñ bi taxaw ci biiram Ndar julli mooy solution. Ban bëggee rey kilifa diine yëpp nar mi islam, sëñ bi taxaw yóbbu ko ci géej gi. Nit kii moom moo ñu la jël bu ko reyee rek li mu bëgg daf koy am, moo dem dellusiwaat. Loolu mos a fiir islam, Sëñ Tuubaa taxaw ni pëlët génnaat ba tey màggal ci passé corona waaj ba jekk ay at nag Covid 19 la 2019 la ko keroog mu agsi màggal gi taxaw ni sëcc tax kenn mënu ko yëngal. Ren la murid yi ëpp pas-pas te njëkk a màggal ci une semaine ak yu dul ñëw te bi ci biir kenn mënu ko wax. Màggal gi ku am pas-pas ñëw na nga xam ne Sëñ Tuubaa gërëm na màggal murid saa la de. La Sëñ Tuubaa waxoon na fii laa koy teg. Am na ci ñoo xam danaa leen sat, am ñoo xam danaa leen yëg, am ñoo xam danaa leen yëpp foo mu jëm ma boole ak rab. Ñi ñëwul Tuubaa dañ leen di sat, ci sat gi leen bokk, dañ leen di sat. Am ñoo xam dañ leen di yëg, dañuy rot ndax bokku ci pas-pas. Sëñ Tuubaa daa segg murid. Am na ko ni Sëñ Tuubaa moo indi coronavirus ndax feeñal boppam. Depuis ñu tëj jumaa yi, jumaa bi di ubbi moo tasbitan fiihi jamaatan asalaatu xamsi dahban yaaki. Bu tëjee jumaa yi Tuubaa rek waxam dàq sa waxam du dàq mukk. Sëñ Ablaye daa wax ni Sëñ Tuubaa lu mu wax bu saw fan guddee lu mu bind bu say bët neexee boo xoolee ci aras nga ko fekk ca la ko. Kon Sëñ Tuubaa nan dolli waat pas-pas, nan dolli waat ngëm yi, nañ yokkaat jikko yi ak jom. Kenn ku ni jëwriñ ja nga am ci Sëñ Tuubaa nga fonk, ndax jëwriñ ci Sëñ Tuubaa électricien bu installé ba noppi dafa am ay prise. Kenn mënu ni poste ba rek laay branché, poste bu mag moom Sëñ Asan moo ko branché ba noppi di relance boo xam ne nag def na ay ba ñu bëree bëri. Ku bëgg sa batterie rechargé da ngay branché fa ngay fa sax la télé bay takk di yëg ca poste ba di ko yëg fi nga nekk, la câble bi di yëg ca fa mu nekk di ko yëg fi nga nekk. Waaye nag man ca poste mag ba laay installé te poste yi mag yi jiitu la fi du sotti, kenn mën taxee àgg ci Yàlla. Da ngay nangu, da ngay topp góor, góor topp si góor, góor topp ci. Wa man tawassala bi waasilatin wa man ta'allaqa bi asin. Kon taalibe yi nañ jugaat si dem wax ne dëgg, yokkaat pas-pas, gën a gëm, gën a baax, gën a sell, gën a am pas-pas, gën a gëm sëñ bi, gën a gore, gën a ànd ak moom. Su ko defee moom mu jaaywaat jëm ci Sëñ Tuubaa te wax na ko tey suba lam ñaanu Sëñ Tuubaa nee na may na ko tey jii ba mu may ko doom mu tuddee ko Xaadimu Rasuul ci bis. Kon moom gëjee wala sëriñ bi ñun ñu ko amoon nan yokkaat pas-pas yi, nan ko yokkee nag, nan yokk gëm yi, nan di gën a joxe, di gën a gëm Sëñ Tuubaa, di bañ a gëj ci moom. Loolu mooy solution. Sëñ bi nag waxtaan moom wax boo ko waxtaan fi ba tàkkusaan jeex, waaye waxtaan moom ma nga xam ne màggalu pas-pas la. Ku ñëwul rek xam ne bokk ci borom pas-pas, waaye ku ñëw sax nga wicc. Sëñ bi daal bind ni fii ak 400 at def ak bind Yàlla teg na ko ci loxoom. Boo ko weddee demal ci Xaatimatu Munaajaat ca mujj arba am atin Dafi woon def ab dindi loo gis mu xew ci àdduna bi loxo Sëñ Tuubaa bu dee lu am njëriñ koo gis mu fal ci cërub Yàlla Sëñ Tuubaa ko jox. Surtout makaatiba taduru bay na alxas wal kursi tan ol may na al may nu sëñ bi mooy lii gaa yi di sos jamaa na nangam, jamaa nangam, jamaa nangam, wala nit génn maay xutbu nangam, maay xutbu nangam, wala maay moom di bu mu la jaaxal may ko tuuti da nga jikki ji dootu ko dégg. Loolu mooy ay may. Nee na xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñooy déggalaate loola. Alxas wal kursi tan ol may na maynu mooy lu ñu fen tudde ko ak dëgg te du dëgg. Lu ko fi jëlee xasida Sëñ Tuubaa yi lay doon. Surtout xasida bi tadurul bay na sama culture mel ne day wër ara sa kursi yu bu guddi jotee wala xad see na sama àdduna bi ma saabiha ni asamaan rafet bi di wee tax de sama aras samay bind sama xasida xar affaire baat dañuy leeral aras sa kursi waaye nag dañuy jiw ci àdduna bi, ci géew yi, ci gox yi, ci bërëb yi di far maynu mooy li gaa yi woote te du dëgg. Maa ko ba samaan tuuti may ko day fay, maay mahdi tuuti may ko day fay. Sëñ Tuubaa ko fay jëlee tam ol may na loo woote te du dëgg ci lislaam rek xasida Sëñ Tuubaa ñoo fay jëlee ndax moom mooy Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Baye Talla Gueye. Man mii wax day sam xel dal na man. Li sam xel dale it mooy li nga wax te jële ko ci Sëñ Asan mii. Damaa bokk ak moom néeg 3 at ba fii ñu koy waxee sama bët mës ta tege ci Baye Talla tëdd ci lal ba fii ma koy waxee ak yéen néegam amul lal. Kon soo waxee ni ku fi ñëw mucc nga te ku ñëw dootu la dal, man gëm naa ko jaaroo ci ndaw bileehi loonu ñaanal damaa jëlale Sëñ Asan waaye loonu ñaanal mu dal ma barke Sëñ Tuubaa. Ku ne ci paaram it bu faatoo bu ëllëgee sunu borom du ko laaj dara, du jëf lu bon, du wax lu bon, du defe, du dem fu muy defee lu bon. Jëmm jaa ngi nii. Ñun nag lañ leen waxoon ca njàlbéen rek, naan wuy yokk mar la, loo gën a naan di gën a mar. Fii Baye Talla siñ fee daal lii mooy jël kàddu gi jox sëñ bi mu wax ñaari kàddu ñaanal ba déwén. Waaye ñun daal sunu xel dal na, sunu yaakaar dolliku na. Li nu taataan nag te nga xam ne fas yéene nañ koo yóbbu, dañoo bëgg nu dimbali rek ñu téye ko, ndax fi ne bopp yi day toll rek dañoo bëgg dañu ko bëgg a téye. Te leen ci dimbale mooy lu sëñ bi wax, bu ñaanee nu yóbbu li nu yor dem jëriñoo, mooy li nu Baye Talla sottee. Wax naa la fii ba tàyyi ni la bu sëñ Xaadim di jàng alxuraan nga defar sa toogaay bii, xam nga ni sëñ Xaadim daa mën alxuraan. Waaye bu doon bàyyi Cheikh Thioune fee ngay jaar balaa tàmbali. Su Baye Talla ne Yàlla ne yonent bi ne sëñ Tuubaa ne nga toog di ko déglu te yaa ko yar, xam nga ni li nga def ci moom jàpp na. Soo toogee di déglu rek te lu wax ngay dëgg la, yaa ko def ci moom. Man fekke naa man mu yor téere bu ñuy wax Laxdari ak Tasawudu Sixaar moo sëñ Lamin nga di leen ko tërale ca kër maam, fekke naa ko. Kon lu ne ci moom yaa ko ci def. Kon sëñ bi kàddu gaa ngi